Wax Tabaski wax sañse, ba tax na tailleur yi saa su ne ñu ngi wane seen xarañ ci création modèle, lépp ngir bégal seeni client.
Tabaski bi moom, macha Allah, ñu ngi koy pareel bu baax a baax.
Am na client yoo xamante ne dinañ ñëw indi la modèle, nga ñawal leen modèle, mais am na si ñoo xamante ne tamit surtout ay clients préférés yoo xam ne yàgg ngeen, dañuy ñëw jox la sa tissu dem, yaay leen créer lu rafet ñawal leen. Comme tey genre ki may ñawal ni du joxe modèle, du joxe dara, maa koy maay créer, ñawal ko lu rafet, mu kii mu yóbbu.
Nouveauté yi, xam nga rek, patch yaa ngi fi, fara fara, xam nga, waaw, fara fara ngi fi, daamine yi aussi, 217 bi mu ngi fi, ñu ngi ciy def lu rafet aussi. Waaw, yooyu moom dox na quoi, fara fara bi dox na, 217 bi aussi dox na, cornière bi aussi mu ngi ñëw ndànk-ndànk quoi.
Fii boo dee xool fii, am na ay modèles yu bees. Li ci ëpp solo nag mooy ñag yi nga xamante ni dañuy ñëw ci marché bi di ñawlu ay patch yooyu bari na fi. Bu dee Sénégal yi fii, ñu leen di ñawal tenue gi, di ñaw ay taille basse yu rafet. Ma asalem daal moom, macha Allah, lépp a ngi fi. Loo góor ñeeg jigéen ñëpp la di ñawal. Asalem moom, loo bëgg rek ci ñaw, boo ñëwee fii mi ngi fi.
Suñuy créativité day bari, day bari, li ñuy créer mooy bari, wax dëgg Yàlla, waaw, ci domaine yëpp nag.
Ginnaaw bés yu néew yi des ci Tabaski bi, ñenn ci tailleur yi jëlatuñu ay ñaw.
Commande yi, waaw, ñu ngi jël ndànk-ndànk rek. Bu ñu wàccee lii rek, jëlaat leneen, su paree ñu jëlaat leneen quoi. Bu fekkee bu demee ba ñu xam ne mënatuñu rek, ñu bàyyi, parce que tamit ñi ñuy ñawal genn wàll yëpp dañuy ñibbi, ay étranger lañ. Léegi dañuy jël rek ñaw, buñ ñawee bu paree ñu jëlaat yeneen. Léegi suñ demee nag ba affaire bi jege ay une semaine yooyu, ñu baare, dootuñu jël, comme ça ñu ñaw li fi nekk quoi.
Client yi, waaw, macha Allah. Xam nga ñun nag duñ ñawal ay Sénégalais, moo tax ñun ay ñag rek la ñuy ñawal, loolu moo tax. Waaw, ñag yi ñu ci bari, macha Allah, ñëw nañu, mais ñenn ñi mënuñu woon ñëw ndax ñu ngi soog a ubbi frontières yi, loolu la.
Pour l'instant nii, waaw, ñu ngi jël, ñu ngi jël, mais d'ici 2 ou une semaine rek ñu commencé, ñu soog a arrêté quoi, ndax instant bi moom ñaw yi mu ngi ñëw bu baax a baax moom. Ñun dañuy ñawal jigéen, dañuy ñawal góor, ñaw ay pagne travail, di ñaw ay chemise africain, yëpp lañ koy ñaw, góor muy jigéen, mag ak ndaw, ñëpp la ñuy ñawal. Moom franchement duñ def yooyu moom. Am na nag certes ñu koy def, mais ñun moom suñu prix moom duñ ko yokk. Chaque jour nu ñuy ñawee loolu la ñuy ñawee, événement ak yëpp ñoo si yem quoi.
Non, clientèle bi moom xamante nañoo ak ñoom, dañoo miinante ak ñoom ndax yàgg nañoo, looloo tax du ñu am benn jafe-jafe. Même bu yére yi parewul sax, ñoom dañuy comprendre, xam nañ ne ñëpp a ñëwandoo fi mu ne nii, loolu moo tax.
Waaw, moom am nañ ci yaakaar moom, am nañ ci yaakaar bu baax sax. Waaw, mais loolu dina am, mais du bari quand même. Xam nga loolu moom parfois du mën a ñàkk, mais du bari quand même, dañ koy jéem a gérer rek.
Instant bi moom vraiment mu baare nañ moom. Waaw, parce que comme mënoo li nga mën a ñaw rek ngay jël. Waaw, li nga mën a te leen yor sax gaw ma mu pare.
Li nga xam ni mooy jafe-jafe yi lii di tailleur yi ñu ngi koy jànkonteel.
Mënu si ñàkk nag, xam nga booy liggéeyal ay jigéen moom, xam nga ñoom ñëpp soxlaandoo seen yére moom, joxandoo la moom day xaw a métti quoi. Mais da ngay jongle rek, naxanteeg ñoom rek, parce que loolu liggéey bi moo laaj loolu daal. Comme par exemple nit mën na la jox commande am, keneen jox la, keneen jox la. Léegi rendez-vous yu jege, rendez-vous yu ñëwandoo. Donc léegi après am na yoo xamante ne bii dafay xaw a mën nga am koo xamante ni dafay manqué la ñaari ñaw wala ñett te war a ñibbi. Léegi comme par exemple tey jii nii am nga ñoo war a livrer, léegi da ngay obligé naxanteeg ñoom, jéem leen gérer, pousse leen ba demee, léegi jéem leen a ñawal tey pour mën leen livrer.
Tamit xam nga liggéey boo gis rek am na ay problème. Waaw, métier boo gis rek dafa metti, métier yëpp a metti, waaye dañuy sant rek.
Lu bëree yoon sax mënul ñaax. Léeg-léeg client dina ñëw jox la modèle, mun nga def erreur si modèle bi mu ñëw, xam nga, wala soit ngay jéem a yokku modèle bi, di xool lu gën a rafet, mu ñëw du bëgg lool noonu. Bu ko defee day ñëw dal sa kaw ne la bëgguma lii, pour nga dindi ko, changer ko. Affaire yooyu lépp si liggéey bi la. Léeg-léeg tamit am ñoo xamante ne di nga leen jëlal mesure, wala soit doo am seen mesure, nga ñawal leen mu ëpp wala mu xat, ñu ñëw tamit. Ça dépend si nit ñi rek, parce que am na nit ñoo xamante ne tamit ñenn ñi am nañ dal, am na ñoo xamante ne tamit daluñu quoi, amuñu dal. Boo ñëwee, boo seen ñaw bu amee tuuti erreur rek, dañuy tàq sa kaw. Mooy loolu, mënul ñàkk quoi, si liggéey bi la. Moom lu ñuy wax mooy ñu bàyyiwaat xel ci marché bi tamit, surtout ñi nga xamante ne nii ay autorité lañ ñu ñuy déglu, ñu bàyyiwaat xel marché bi bu baax a baax, jéem ñëw wutal ay aération yu baax. Ndax tey boo génnee nii ci biti rek fii, bu tawee tey jii nii ci biti nii, boo wàccee rek bu tawee doo am foo jaar.
Léeg-léeg affaire yi day buuse, doo am foo jaar. Ñu bàyyi war xel loolu noonu tamit bu baax, di sóoraale tailleur yi tamit, surtout ci biir marché bii nii sax, ndax marché bi boo gisee nu mu demee nga xam ne amul aération, tàngaay bu ñëwee lu métti la ñuy dund fii nii, day tàng trop sax. Ñu bàyyi waat xel loolu bu baax a baax, ak tamit surtout patente yi tamit nuñ koy fayee ko, ñu bàyyiwaat loolu xel bu baax, ndax da ngay fay même pas 6 mois ñu ñëwaat indilaat la beneen. Loolu tamit day am, ndax métier la moom, liggéey moom bu mu munti doon am na ay risque quoi. Muy maçon beeg tailleur beeg yëpp am na ay risque. Léeg-léeg ndogal dina la ci dal, ndax Yàlla moom ay mbiram kenn xamul fu mu koy liwee quoi. Man bu yàggul dara rek puso bi jam na ma fi sama loxo mooy nii, bu yàggul dara rek. Te noonu lay dalee ku nekk tamit. Tailleur bu si nekk rek boo ko laajee tey mun na laa génneel benn cicatrice boo xam ne machine ak ko def, mënul ñaax.
Waaw, tane na parce que di nga ci fortaat, mais dafa metti, dafa metti, ndax liggéey bi de chaque jour da ngay liggéeyee fitna, da ngay liggéeyee fitna boole ko tàngaay bi. Marché bi dafa tàng, tàng na, bari na bruit te waaye nag sant Yàlla rek, sant Yàlla. Loolu mënut a ñàkk ci liggéey, liggéey boo gis am na loolu. Comme léeg-léeg nga jox nit ki rendez-vous, mu ñëw tey, rendez-vous bi faussé, bu ñëwee mën na nekk koo xamante ni du amuk dal. Ah, day ñëw dal ci sa kaw, mais bu ñëwee yow yaay xam ni nga koy tenir. Loolu day am ci liggéey bi. Léeg-léeg nga jox nit rendez-vous, rendez-vous nga fàtte ko. Waaw, parce que da ngay jikko rek nga xool bagage rek gis benn mbuus nga xam ni kii jox nga ko rendez-vous.
Ah waaw, gis nga tabaski bi moom gaa yaa ngi koy waaj, ñu ngi koy waaj bu baax sax. Boo gisee marché bi nu mu mel nii nga xamante ne ñu ngi koy waaj, ndax boo dugg see rek dina leen ko wan ci biti tamit. Boo génnee di nga gis tente yi foofu. Ñu ngi koy waaj, Sénégal yi daal ñu ngi koy waaj bu baax daal. Waaw, ça fait presque 2 semaines, ah 2 semaines gars yi ñu ngi koy waaj. Marché bi mu ngi xumb, wuute na ak korité bi daal. Yaakaar naa gars yi moom li leen rëccoon si korité bi lañ bëgg a attrapé waat si kii bi quoi. Korité bi moom franchement melu woon nii, parce que ak li fi jotoon a jaar, corona beeg yooyu noonu, gars yi jëluñu ko woon comme nii daal, comme niñ ko jëlee nii. Mais tabaski bi moom instant bi moom waaw xaw na tane quoi, moo gën a tane que korité bi moom.
Marché bu xat lool te tàng fii ci marché HLM, ñi nga xam ni ñooy ñawkat yi ñu fi fekk ñu ngi ciy gis seen bopp bu baax.